Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago. Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu waa homme de tenue bu baax. Waaw, di rafetlu seen liggéey. Waaw, di nuyu diaspora bi, ku si mel ni Bébé Jama. Waaw, di nuyu Mami borom France, di nuyu Koumba Dieng borom Angleterre, di nuyu suñu papa Idi, di nuyu suñu papa Pape Gueye. Waaw, monsieur le maire Fass Mbao. Di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di sant sa mbokk Ndiago yëpp, di woo sa mbokk Ndiago yëpp. Waaw, di leen wax ne waaw, man leen ba yëkkati ci tout di ma yokk. Waaw, nuyoo bi nag maa ngi koy teg sama loxo bàjjen. Waaw, maire bi tamit di nuyu tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay Pël bu rafet ak Ami Afia ak maire Aw Balla ak ñëpp, di nuyu supporter Liss Ndiago yëpp, ñu fi teew ñëpp ak ñu fi teewul. Waaw, di nuyu ñëpp, nuyu naa àdduna. Waaw, di promoteur tamit di wax si sponsor yi. Waaw, Cobra. Waaw, di rafetlu tamit seen teewaay bu baax ak seen taxawaay. Waaw, ak Nukumaan. Waaw, ñoo ngi lay Nukumaan groupe. Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ni loo mën ren, déwén yàlla mën lu ko raw. Waaw, ñu lay woo si combat bi tamit, Nukumaan borom Cobra bi. Waaw, boisson bi tam di wax ni képp kuy mbër rek. Waaw, bëgg énergie dee ko naan di yokk sa doole. Waaw, ñun ñëpp moom lay naan. Waaw, di nuyu maire Abar bu baax a baax, maire Abar.
Abar, waaw.
Kulum Ndey Diouf. Waaw, bëgg naa ñëpp quoi. Te di nuyu tam suñu papa Aline Gueye bu baax, suñu ménagère. Waaw, di nuyu waa équipe jàmm ngeen si combat bi yëpp, Kulum Ndey Diouf, mbër yëpp ak kër si yëpp. Waaw, di sant commandant Diallo bu baax a baax, di ko woo tamit, di ko nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Liss Ndiago, gannaaw bi nga nuyoo bu pare, da nga jëm ci bis bu rëy boo xam ne si nii bis bu mag la, Albourakh Events, ñu koy nuyuwaat. Waaye Liss Ndiago, ñu gis ne ci diggante bi da nga màgg. Liss Ndiago, ci li mu nekkoon?
Waaw, entraîneur rek, parce que ñun ay mbër lañ. Waaw, te mbër moom boo ko waxee rek, maanaam làmb mooy sa métier. Waaw, te defe naa maanaam ku yokkul rek da ngaa wàññi. Waaw, te ñun moom mën su wàññi, ñu ngi entraîné ba di sant Tigre 2 bu baax a baax ak Nes 2. Waaw, dañ may teg lu méttee métti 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 métti. Yee, di ko sant bu baax, Tigre 2, Nes 2 ak képp. Waaw, ak waa Top 5 Fitness, Thomas, Cheikh Pa Moussa, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Njawar tamit, borom BMW. Waaw, bëggee ñëpp. Waaw, question mooy damaa yokku quoi.
Waaw.
Waaw, moo na ma ne fu yokku la da ngaa wàññi. Ñun ay xel lañ, làmb mooy suñu métier. Te def naa li nekk suñu kanam moo gën a métti fukk luñ jot a weesu quoi. Voilà, toujours rek dañuy entraîné.
Mais ki la jiitu, Zoss mi ngay bëreel, mu jiitu la ci làmb, expérience bi mu am ak ñi mu bëreel, bëree woon ak ñoom, kooku tey bis bi ngay bëreel, noo ko war a waajee?
Waaw, ni ma koy waajee mooy comme ni ma doon waajee rek, parce que ñun moom bis mënul fëgg suñu bët quoi, bis tamit mënuñu dépassé. Zoss mbër la, champion la. Waaw, ndaanaan la. Yaa ngi dégg, ci làmb lañ ko fekk. Waaw, mu def fi tamit lu rafet. Waaw, doon champion, doon ndaanaan. Yaa ngi dégg, te pour nga nekk champion, foog nga daan champion, doo koy nekk champion. Mënoo nekk champion sans nga daanoo champion. Voilà, loolu lañ bëgg quoi. Dimanche dañ ñaan Yàlla suturaal may ñu ndam ci kawam quoi.
Amul looy sóoraale si Zoss?
Waaw, man nit déggoolu mu la, bu weesoo cër, nit bu weesoo cër amul leneen lu may bàyyi xel si yow. Waaw, Zoss lu mu nekk si moom benn rek triple mu ngi fii.
Zoss fonk na bis bi de.
Cër. Waaw, loolu laa bëgg mu fonk ko.
Fonk na ko de.
Dama bëgg mu fonk ko pour bu ma ko daanee ñu ne lii champion la quoi.
Ñëwal, ñëwal nii. Jërëjëf Liss, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu waa Albourakh ñi nga xam ne yàlla suñu borom bi may leen si
E luy maas, jox ma micro bi, indi, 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 indi. Awal ma. Bàyyil micro bi, bàyyil micro bi, bàyyil micro bi.
Seen loxo daa tooy.
Bàyyi leen micro bi ak man ma téye ko.
Yaa ko xam ba ci ñëwal.
Ah, dañ ko ragal.
Aja Fallou, ñëwal, ñëwal question bi. Fallou, ñëwal question bi. Te Liss, dañoo gis ne sa combat yaag Pokola Baldé, communication bi dafa bëree woon sa côté, mais cette fois-ci sa diggante ak Zoss, communication bi da nga ko diminuer. Lan la, lan moo xew? Dafa am lu nga bëgg a wane sa diggante ak Zoss wala lan la?
Waaw, ma xam man kenn xamee ma wax ju bëri quoi. Waaw, ay wax ju bëri jàppal bàyyi, man kenn xamee ma wax ju bëri. Waaw, man li ma xamee mooy maanaam entraîné. Waaw, ba pare ñëw taxaw jëf dem sama yoon quoi. Voilà.
Mais Mais est-ce que xam nga importance combat bi ak mbër bi ngay bëree?
jarul ay wax quoi. Waaw, combat bi lamb la rek, kon lamb yi ma jot a bëre quoi. Waaw, parce que bis la rek, kon bis yo mënul wees lu dul nit, mënul wees lu dul bëre quoi. Yee, ñu ngi entraîné, ñu ngi waajal, parce que li nekk sama kanam man defe naa moo gën a pire lii sama lii ma war a jëm dimanche quoi. Waaw, te incha Allah dimanche rek di ngeen si xam dara, parce que daratul ay wax. Waaw, maanaam waroon nañu wax, wax nañ li ñu waroon wax lépp. Instant jëf moo des quoi. Di sant sama yaay Fatou Sow bu baax. Fatou Sow maa ngi koy sant bu baax. Di sant Maguette Séri Maodo. Maguette Séri Maodo borom rafet. Di sant ami affaire bu baax.
Mais daan Zoss, lan la war a mën defaat si yow?
Waaw, daan Zoss lu mu def si man, yow am yéen a ma ko gën a xam quoi, yéen ñi journaliste yi. Voilà, parce que yéen kenn du leen wax làmb.
Voilà, daan Zoss lu muy def si man, yéen a ma ko gën a xam. Voilà.
Fadel, Fadel Dakar.
Nuyu naa la, di la félicité ci ni nga organisé yëf yi, macha Allah. Mu yegg, macha Allah. Ñu ngi ñaan dimanche Yàlla may la kattan nga ñëw. Mais dañu gis ko combat bi da ngay di masse. Masse bi doole la wala adversaire bay tax nga yokk masse bi, lan la?
Waaw, même bu dul adversaire bi, déggoo ma ne man làmb laay def. Te li ne sama ginnaaw, sama kanam moo gën a pire fuuf li ma war a dal dimanche. Yaa ngi dégg? Voilà, kon man lu am lu nekk sama objectif mooy yokku liggéey, am doole. Waaw, man doole kese laay wut, wëruma leneen. Parce que lépp luy neex si mbër rek, defe naa maanaam mi ngi fi. Doole kese laay wër. Te sax su damay gën a màgg di dem.
D'accord, ñu gis ni Zoss tam mbër la moo xam ne tam day song. Di mën a tànk, parce que bi muy daan kuy ci song la ko daanee. Tey ndax préparé nga loolu, parce que moo lu jiit ci làmb, donte yaa ko gën a féete xale?
Waaw, maa ngi koy xaar ci côté bépp. Lu mu indi benn dina fekk tribune. Waaw, day songu, day dóor, lu muy def na ñëw rek, maa ngi koy xaar.
Dimanche ban gis la ñuy gis?
Dimanche dinañ gis lees liis bu bees tàq. Waaw, tàng ñàng yi, musiba bi, nee naa man musiba laa.
Am loo xam ne
Waaw, bu ma leen ko gëm ba tey. Man musiba laa, balaa xam nga balaa.
Luy balaa? Man damay dégg balaa, waxoon nga ma balaa. Mais balaa laa bëgg nga liiral ma ko.
Voilà, balaa mooy musiba. Tëj tëj la, waaw. Man musiba laa. Boo baa ngi nii, doo dégg.
Voo bu ndaw.
Liss, am benn question ma laaj la ko nii, fa laaj la ko, ndax da nga am maami géwél, dégg gi lan la?
Waaw, man sama géwél mëguma. Maa moom ñoo fowandoo, man ak ñoom Aliou Mbaye. Waaw, ay Baye Daam ñoo fowandoo. Man daan naa tëgg sax ay école majorité si école yi, dama ko daan tëgg.
Da nga doon tëgg?
Waaw, di ànd ñoom di ko tëgg.
Looloo tax nga
dégg. Foowee si aar lépp.
Babacar, ñëwal.
Nee na combat bi lu ci contact sax bëriwul. Daa parce que fas yéene taxaw jàmmaar ak yow, ndax ki nga xamante dafa mbër jox na ko point bu ngay ram, parce que bëreeg yow mu daan la, da nga am ay adversaire yoo xamante ni doo dooraa la nekk te ay raxam lañ, ndax xam na ni pour nga bëreeg ñoom fa mu daan la, te arbitre sifflé taxaw jàkkaarloo ak yow, xeex ak yow, bëreeg yow.
Waaw, Zoss moom man mënu ma wax si moom quoi. Waaw, damaa xam ne lu muy waaj ak lu muy def ak lu muy indi, loolu moom la concerné. Waaw, mais bu ñëwee ci biir arène nationale dina ma fekk quoi.
Mais Liss, mbooloo mi la topp. Sa ginnaaw mooy ay xale. Liss, mbooloo mi, boo amee kaddu koy wax ci mbooloo mi lay topp, ban kaddu lay doon?
Avant tout, maanaam dama leen di jaajëfal bu baax. Waaw, ñi ñëw ak ñi ñëwul ak fu ñu mënta toog. Waaw, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, maanaam Liss amul sa fay. Maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Wóor na alxuraan, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di leen wax na maanaam Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ñëwal ci question bi.
Maanaam Yàlla la rek. Waaw, ñun ay xale lañ nekk si làmb di bëre quoi. Waaw, ñoom lu ñu gis si ñun ba bëgg ñu sax, amaana tamit Yàlla moo ko xam quoi. Mais maanaam du ma def lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant Akim bu baax. Di sant waa Gambie bu baax a baax, ñoom Ahmed.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Xaar, xaar.
Di woo nante combat bi, maa ngi woo nante yëpp, di woo ñoom Buy, ñoom Sali Gisali. Waaw, ñoom Bébé Jama, ñoom Ndawa. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Looy woote ci non à la violence? Balaa ngaa pare, wuyul ci kàddu fii. Ñëwal, ñëwal, sa question.
Waaw, Liss, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu. Démb dañoo seeti ki nga xam ne mooy Zoss, fekk ko Parcelle. Mu ne ay at a ngi nii am luy nelaw ci moom te yeewagul, te nee na dimanche la bëgg a yee luy nelaw ci moom.
Waaw, Yàlla na yeewu jàmm. Waaw, Yàlla na yeewu jàmm, Yàlla may ko maanaam kàttan, waaw, may ko xel bu baax.
Liy nelaw su yeewoo, noo ko na recevoir?
Waaw, na ñëw, dama bëgg Zoss. Zoss bu daan bëre 2006 ak 2007. Waaw. Na ñëw maanaam dimanche bii di ñëw. Zoss boobu laa bëgg a gis. Waaw, si laay gën a mun a wane sama bopp. Waaw, wax jee fi nekk nii rek. Waaw, mais ku ma si teewul ci biir géew bi rek dama yeb.
Sa dernier combat dañoo gis nga xeex xeex bu neex, bëre bëre bu neex. De dimanche mën nañoo xaar loolu ci yow?
Waaw, chaque combat mun nañ xaar lu gën a pire loolu quoi. Ça dépassé adversaire bi. Voilà, di ko wax na tamit maanaam na génn si lu mu nekk quoi. Waaw, man mënu ma nax.
Waaw, mënu ma ci lan la ne? Ci lan la ne?
Lépp looy waaj rek di ko fi fekk.
Ci lan la ne?
Voilà, na bàyyi naxante bi.
Lan la ne?
Waaw, man musiba laa.
Ci lan la ne?
Waaw, baaxuma si koñ, baaxuma si kër.
Liss, ci lan la ne?
Di woo Siteu bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, di woo Akim, doomu ndey Sëñ Mountakha bu baax. Di woo ñoom l'enfant. Di woo Cheikh Daara Ndour. Di woo tamit Laxat Sila Massa Zeng, di woo Tansale. Di woo waat waa jàmm gën bu baax, di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago, di leen wax ne. Waaw, di leen wax ne.
Déglu leen.
Waaw, di wax tamit supporter tamit.
Li ci ëpp solo nii de, bàyyi leen ko mu wax.
Lii moo ci ëpp solo, déglu leen.
Di woo samay supporter, di leen wax ne man Liss, làmb sama métier. Aw ma leneen lu dul làmb. Waaw, ku ma yàqal làmb rek yàqal ko lépp. Voilà, di leen wax ne bu dee wóolu nañ seen mbër, wóolu nañ ma. Dimanche nañ ñëw si fair play. Yaa ngi dégg, sangu ba set, lekk ba suur, sañse ba rafet, toog seetaan. Yaa ngi dégg, luñ bëgg lépp naa leen ko defaral. Aw ma keneen ku may waxal. Yaa ngi dégg, samay supporter maa leen di woo si fair play. Man Liss maa leen ko ñaan. Man ak ñoom ñoo far, man ak samay supporter ñoo far. Bu leen ñaanee dañ may may. Maa leen di woo si fair play ñoom ñëpp. Rek foo mënta nekk. Waaw, say supporter bu ñu ñëwee dinañ ñëw si jàmm, dinañ ñibbiwaat si jàmm, bu dee loolu lañ bëgg.
Policiers yi.
Di sant maanaam autorité yi bàyyi seen yite quoi ñoom.